Mbokk yi, asalaamaaleykum, dalati leen jàmm fii ci seen télévision Ndobin TV. Fan yële ñu génn nag, amoon na fi ab émission bu doon dem ca télé booba ñu naan 2STV. Ñu dalaloon fi kii ñu tuddee Souleymane Faye. Souleymane Faye nag doon ab waykat bu mag boo xam ne nii li muy way ci réew mi kenn du ko naataable. Ginnaaw loola it nag, du moom rek sax ñoo ko dalaloon, ndax am ndax Souleymane Faye télé yëpp dañ koy dalal. Amit suñu journaliste bu xereñ koo xam ne ku ma nawloo ni muy liggéeyee la, muy Ismaïla fële ca RTS, dalaloon Souleymane Faye ca émission boobu mu tuddee Dañ Kumpa. Ñu doon fa waxtaan nag. Souleymane Faye waxee na ko fa, wax na fa lam fa waxoon ca 2STV, donte nag la ko dal ca 2S dalu ko foofu ca RTS, ndax laajin wi dañoo wuutee woon, ndax kat ñay laaj duñu benn. Moo tax ki ñuy teg ci télé muy laaj war naa doon ku xam la muy laaj, xam ni muy laajee, xamit fi mu koy laajee ak kim ko war a laaj. Waaye xuloo baak yooyu ak polémique bi taxu ñoo jóg, njàngale mi rek moo ñu amal solo. Moo tax la fa doon xuloo ca 2S duñ ci dugg, waaye it la rafetoon ca RTS nag danañ ko wax, muy journaliste bu xeeñ boobu di Ismaïla. Yàlla Yàlla wéral ay cëram, nda saxal ko ci liggéeyam, ndax wax dëgg Yàlla mi ngi def liggéey bu rafet. Souleymane Faye nag daa am benn baat bu mu jëfandikoo, muy Muslim musulmanteur, maanaam musulman la waaye tamit menteur la. Mooy boo ko fekkee woo, boo ko doon tekki tey ci kàddu wolof, danga naan jullit bu doon ab fenkat. Mu ne nag moom loola la, waaye ñun niñ ko déggee tekkiwul ne moom ci boppam boppam la doon wax. Ñu bari nag niñ ko gisee mooy Souleymane Faye boppam la doon wax ne moom mooy jullit buy fen. Déedéet, li mu wax mooy ñu ëpp ci nit ñi ay musulmanteur lañu. Kon loolu li muy tekki mooy jullit boo xam ne toj na ko nag ci wax ja, waaye gaa yi duñu déglu toj, gaa yi dañ leen téel rek ne damm na. Li mu wax ci gàttal mooy jullit boo xam ne da nga ne jullit nga te da ngay fen, jullit boo xam ne nee nga jullit nga ngay naan sàngara, jullit boo xam ne nee nga jullit nga da ngay maan ngay njaaloo, jullit boo xam ne nee nga jullit nga waaye doo jóg mukk ci deru jàmbur yi, jullit boo xam ne jullit nga tey sàcc alalu jàmbur ak yeneen ak yeneen, loo xam ne yow doo jóg ci lu araam, toujours yaa ngi def lu araam waaye nee nga jullit nga. Loola mooy musulmanteur. Loolu nag ku ko doon génnee ci réew mi ci ay waxam, nee na bari nañ lool ci dëkk bi, te wax na dëgg nag, bari nañ fi, muy ñun ñu bari fi mu nekk nii coow lee fi nekk rek. Waaye buñ fi génne woon musulmanteur yi comme moom nu mu ko expliqué, maanaam ni mu leeralee waxu baatub musulmanteur ne loolu lay signifié, bu ñu doon xool ci réew yi ñu ko doon, dana doy waar nag, dana doy waar lool sax. Moo tax nag loolu mu waxoon doonu toon ne moom mooy musulmanteur, waaye njàngale la ne maanaam moom loola la, keneen kuy def ni moom it loola nga. Ndax am na ñu bari ñu koy tuumaal ay jëf yu bon yoo xam ne nii sax ku xam Souleymane Faye nee na Souleymane Faye deful loolu, te Souleymane yi tamit nee na am na ci yoo xam ne defu ko, mais nag nit ñi ñooy wax seeni wax. Waaye daal moom ñun loolu yëpp suñu yoon newu ci. La ci suñu yoon mooy lam jàngale. Lam jàngale doon lu am solo loo xam ne nii boroom xam-xam bu nekk bu ko déggee seetantal ko dina xam ne wax ju rëy la wax, muy musulmanteur moo gën a bari ci réew yi, àdduna bi sax moo fi gën a bari. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ndax jullit dana sàcc, daf ne waaw, ab jullit xëy na mu sàcc. Ndax jullit dina njaalo? Mu ne waaw, ab jullit xëy na mu njaalo. Waaye buñ ko laajee ndax jullit dana fen, def ne ah déedéet, jullit nag du fen. Te fi mu nekk nii nag ñiy fen tey bu boo jullit bari, kon ñooñu du ñu ay jullit, ay musulmanteur lañ. Loolu daal moom lañ jàngatee ci wax jooju Souleymane Faye wax. Muy doon nag ndeysaan ab icône ci wàllu musique sénégalais, doon nit koo xam ne nit ko am valeur la, nit ko xam li muy way la, wayam lépp lyrics la. Sénégal nag duñu déglu way. Sénégal tëm rambax gi ndax musique ba rek lañ bëgg. Ah, ginnaaw nag musique lañ bëgg, ñoom ku tëggul musique bu neex duñ la déglu. Waaye bu fekkoon wax rek la ñuy déglu, Souleymane Faye la ñuy gën di déglu, ndax moom kàddoom yépp njëriñ la, day jàng la rek. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahlan. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.